الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Haza huwa almuslim. Jullit mooy kii seede ne Yàlla kese moom lañ war a jaamu, ware su ko bokkaale ak lenn, ware su ko bokkaale ak kenn, amul moroom moom Yàlla subhanahu wa taala. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga jaamu Yàlla wéetul, topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi jaam la, Yàlla moo ko yónni. Suñu diggante ak yonent bi li fi nekk rek mooy lan? Mooy ñu topp ko, du leneen. Kenn du ko jaamu, mbindeef la comme ñun. Abdullahi walakin rasuluhu, yonent Yàlla la. Ku topp ci ginnaawam safara nga jëm. Man ataani daxala aljanna wa man asaani daxala annaar. Yonent bi ne képp ku ma topp aljanna nga jëm, képp ku ma mooy safara nga jëm. Xool leen ñi ngeen di topp. Yàlla kum leen topp la, xool leen ko kan la. Muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku la leen Yàlla topploo. Bu leen gestu leneen, bu leen keneen woo ci leneen. Tamassaku bi kitaabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam hatta talqaw nabiyakum fi lxawd.
Yonent bi nee na lu àdduna jaxasoo jaxasoo, li sos yi bëri bëri, bàyyil naa leen loo xam ne bu ngeen ci téyee du ngeen réer, kitaaballahi wa sunnatihi. Nee na téye leen ci ba ma tase ak yéen ci diig ba, ci déeg ba, alxawd. Alxawd benn déeg bu rëy la bu Yàlla jox yonent bi, foofu la yonent bi di recevoir xeetam. Mu ne tamassaku bihi hatta talqawni fi lxawd. Mbokk yi, bu keroogee dina am mbooloo mi ñëw wut si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yi di leen puus. Yonent bi na leen bàyyi leen, ci sama xeet la ñu bokk. Malaaka yi di leen puus. Yo malaaka yi ne yonent bi: innaka la tadri maza sanau baadaka fa innahum qad baddalu wa gayyaru. Malaaka yi ni ñii bi nga wonee ginnaaw xamuloo lu ñu def. Loolu day wane ne nit ki bu génne àdduna xamatul luy xew ci àdduna. Yonent bi xamul lu xew ci ginnaawam. Waaw, naka ngay demee ci ab wàlliw, nga ne kii wàlliw la, nga dem sëgg ci kawam du ko ñaan say soxla, yaakaar ne mën na laa fajal njëriñ wala mën na laa teggil lor. Haza aynu shirk, loolu mooy bokkaale ak Yàlla dëgg-dëgg. Malaaka yi ne yonent bi xamuloo lu ñu xew sa ginnaaw, ñii dañoo soppi la nga bàyyi woon, la nga bàyyi woon nañ ko soppi, gayyaru wa baddalu. Yonent bi ne fa suxqan suxqan, nañ ma sori, nañ ma sori. Mbokk, wattandiku leen mbokk bokk ci ñooñu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk, jullit mooy kuy taxawal julli juróom, di ko taxawal ci ay waxtoom ni ko Yàlla santaane, def ko ca mbooloo ma ca jàkka ja. Loolu mooy li war ci jullit. Yàlla dafa ne xaafizu ala salawaat, na ngeen sàmm seeni julli, di ko def ci waxtoom, di ànd ak teewlu, xam ne ki nga taxaw ci kanamam mooy Yàlla subhanahu wa taala. Nga di ko def ci mbooloo ma boo amul gant. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul julli lu dul ci mbooloo. Jàkka yi tey heure julli day jot, benn sàppe ngay gis ñaar, te li ko war yëpp ay këru jullit la. Te pourtant yonent bi daf leen digal ne na ngeen julli ji jàkka ja. Benn gumba dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko man fi ma dëkk dafa sori, aw ma ku ma gunge ma dem jàkka ja, ndax mën nga maa may ma julli sama kër? Yonent bi ne ko hal tasma'u nida? Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy texee di dem safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye am na ñoo xam ne dañuy kontaan bég tabbi biir aljanna, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ayuha nnas, ittaqullah washkuruhu ala nicmati alislam alladi hadakum ilayh wa jaalakum bihi xayra ummatin uxrijat linnas, fala tudayicu, faqumu biwajibati hada ddin wa tajannabu ma yuxaalifuhu wa yunaqiduhu wa tamassaku bihi laallakum tuflixuun. Mbokk yi, diine lislaam mooy xéewal bi gën a màgg bu ñu Yàlla defal. Laqad akmala allahu lana ddin wa atamma alayna nicma. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina. Jàpp leen ci diine gi, amul xéewal gu ko gën a màgg. Na ngeen ci moy, na ngeen ci ngoy, taxaw ci ay wareefam, bàyyi lépp lu safaano ak diine gi, lépp luy wàññi seen diine na nga wattandiku. Ngeen jàpp ci diine gi, diine gi mooy tax ngeen mucc. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen faatu mukk lu dul ne fekk yéen a ngi téye ci diine l'islam bi. Na ngeen ci ngoy, téye ci alquran wa sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bul gestu leneen. Ñaar la la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil: alquran wa sunna. Tamassak bihima taflax, wa in tataxaayat an hada tahlak. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subul fatudillukum an sabil, wala tattabicu subul fatafarraqa bikum an sabilihi. Da ngeen jàpp ci alquran ak sunna, bu leen xool leneen. Jaamu Yàlla, wéetal ko. Fan la yonent bi tegoon tànkam, nga teg ko foofu. Yàlla toppaloowu la keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo ko tàggatal boppam, tànn ko, yónni ko. Mu ne la in wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee rek di ngeen jub. Bi maanaa bu ngeen ko toppul, fi ngeen jëm da ngeen di sànku, da ngeen di réer. Waalamu ayuha al ixwa anna al islam laysa bi tasammi wal intisab min gayri iltizami ahkamihi. L'islam nekkul lu ñuy tuddoo nii rek.
Lislaam nekkul ne dama judd fekk sama baay mu nekk jullit. Déedéet. Lislaam ay àtte la, ay digle la, ay tere la yoo xam ne jullit bu daf ci war a taxaw. Bu boobaa lay nekk xaqan islam, bu boobaa lay nekk xaqan musliman, lakin laysa bi tasammi wala bil intisab. Fal muslim man adda al wajibat wa ijtanaba al muharramat. Jullit dëgg mooy kuy taxaw ci santaane borom bi subhanahu wa taala, di wattandiko ay tereem. Jullit dëgg mooy man shahida an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa aqama alsalaa wa aata alzaka wa saama ramadan.
Ziar di la tatagal ci kori gi. Noo gisee tey julli gi ak xutba imaam bi, noo ko jàngatee?
Alhamdulilah, di njëkk ñu sant Yàlla subhanahu wa taala ñu may ñu fekkee ak lépp, di ko ñaanal lépp lu ko jàmm ci koor gi mu néew mu bari, Yàlla subhanahu wa taala nangu ko. Alhamdulilah, comme ni ko imam waxee rek, wax dëgg Yàlla jàngat bu bari lañ ci am. Wax dëgg Yàlla sujet yu abordé yëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, boo gisee ñaaxaat nañu ñu gën a delluwaat suñu borom subhanahu wa taala. Ñaaxaat nañ tamit ñu roy ci yonent sa sallam ci suñu di bépp jaamu Yàlla. Ñaax nañ tamit ñu ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu, gën a fonk suñuy waajur, fonk suñuy jegeñaale, même donte comme ni mu ko waxee rek, donte mbokk moo xam ne sax dafa la dagg nga jëm ko jege, ndax loolu mooy finalité bi, wax dëgg Yàlla.
Surtout loolu.
Ndax ku la jokk nga jokk ko sax, mën nañ ne da ngeen a fayante bor, waaye ku la dagg nga jokk ko, def naa yow mi koy jege sax yaa koy gën a ëpp tuyaaba.
Ndeysaan.
Kon wax dëgg Yàlla, li ñu gën a frappé ci xutba imam, wallahi Yàlla rek moo tax muy wax, mooy jege bi ngay jege say bokk. Ndax wax dëgg Yàlla, nit bu la ñëpp a bàyyee te say mbokk beddiwuñ la, wallahi am nga lépp, waaye bu la ñëpp bàyyee say mbedd beddi la, da ngay wéet. Wax dëgg Yàlla, loolu moom bokk na ci ñu gën a frappé ci xutba imam.
Est-ce que ñun jullit yi jotul ñu waxtaan, ndax réew moo xam ne Sénégal du réew mu rëy ba ay ñaari korite di fi am ak ñaari tabaski, est-ce que jàngat bi kiiwul ñu toog waxtaan fi mu toll nii?
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, pour ñu daf ñuy wax dëgg Yàlla daf ñuy métti trop, ndax réew mu toll ni Sénégal, wax dëgg Yàlla, dans le monde, su ma juumalee dans le monde ñoom rek ñooy korite suba. Ñoo xam ne dëgg, ñoom rek ñooy korite suba, ñoom rek ñooy korite suba, wax dëgg Yàlla. Te it maanaam loolu du fi gaaw a jóge. Ñaan nañ Yàlla nag mu gaaw fee jóge, mais du fi gaaw a jóge, ndax loolu moo ñu mag, moo ñu mag ñëpp ñun nag wax jiit, wallahi jiit na jullit ji te nekk na lu ñu metti torop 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 torop.
Jiitu na juddu yi daal.
Suñu sañoon, wax dëgg Yàlla, bés buñ ne weer yi feeñ na fu mu mënti nekk, loolu nag xaw ma naka lay yombee. Du yomb nag, wax dëgg Yàlla, du yomb, du yomb, ndax xam nga li ñuy bu ñu yëkkatoo ne dóorandoo, wax dëgg Yàlla, rëkk ba day dal.
Waaw, du yomb de. Kon daal problème sans solution la.
Sans wax dëgg Yàlla, yaa ko wax, wax dëgg Yàlla, sans solution. Ah, ñaan nañ Yàlla mu yombal loolu ñu loolu. Wax dëgg Yàlla, suñu kilifa toogaat, xoolaat, toogaat seen taxawaay, xool ñi nekk seen ginnaaw ñoom, ndax dëgg Yàlla li ñuy njaboote moo leen ëpp fuuf, wax dëgg Yàlla. Ndax koo ci bien sûr, bien sûr, wax dëgg Yàlla.
Barab bi yàgg nga fi ji fi jullee, mais dafa mel ne tey mbooloo mi moom dafa daa yokk lool.
Waaw, ndax tey wax dëgg Yàlla, man bi ma dama daan defaat, dama daan teel a ñëw, dama daan dox sax damay tardé presque 9 heures.
Waaw.
Defe naa su ma dama jàpp ne 9 heures, 9 heures la ñuy julli, mais bi ma ñëwee 9 heures et demi, te boo gisee sax imam dafa xaw a tardé, mais wallahi bi muy avant muy ñëw sax ñu ngi naan ci ginnaaw fi jigéen ñi jullee mi ngi commencé fees na, gars yi boobu nañ ndax ñu doon renforcer. Xëy na nag bërëb bi moo xaw a ndaw, mais man wallahi maa ngi doon xalaat sax naan dinaa ko wax Amir, ndax lii man fii nii dina jafe nag ñu am beneen bërëb bu gën a jege fii, mais fii moom wax dëgg Yàlla, ah, yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla bu non, wallahi loolu moom loolu dañ ci sant Yàlla, wax dëgg Yàlla dañ ci sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw. Wut beneen, waaw, ba yombul de, waaw, yombul. Dina dem ba mbooloo mi dootu fi xaj. Ndeysaan. Loolu wane na ne tamit ba tey ñu ngi ci julli korite gi, ñu ngi jàkkaarloog benn soxna si yiw. Soxna si, ziar nañ la, noo tudd?
Maa ngi leen di delloo ziar, maa ngi tudd Khadija Kouyaté.
Khadija. Khadija, yaa ngi woon ci julli gi, déglu nga xutba imaam, noo jàngatee xutba bi?
Macha Allah, xutba bi nekk na xutba ba nga xamante ne am na solo, parce que daf ñuy fàttali gannaaw weer koor gi jeex na, jullit bi la mu war a nekk taxawaayam. Bu mu jaakaar ni que ni weer koor bi jeex na rek Que ni jaamu Yàlla jeex na, déedéet, dafa war a continuer gën a persister. Nit ki daan na julli ci weeru koor gi, respecté ay waxtu juróomam, di dem ci jumaa yi di julli, di xiyaam, di taraawi. Kon weer koor gi warul jàll rek mu ne daf koy bàyyi, daf cee war a gën a assidu, gën a tamit di jokk mbokkam yi, di joxe dimbali néew yi, dimbali ñi nga xamante ne mooy ñi waaye néew doole yi, jàppale leen bu baax a baax, continuer li nga xamante ne mooy ci ay jaamu Yàlla am.
Néew doole yo. Yow yàgg nga di jullee fii.
Waaw.
Julli gi mbaa dina xajati fii, ndax dafa mel ne yéen ndaw ñi dama ngeen a gën a takkulee, gën a fonk seen diine.
Macha Allah, lii de bu fekkee dafa continuer comme nii, am nañ njort bu rafet que ni amaana benn jamono dina toll fi nga xamante ne duñu mën a xaj fii nii.
Yow en tant que jigéen, yaay nga wala futur yaay, imam bi mu ngi wax ci xale yi léegi ñu gën a fonk seen waajur ak di jokk mbokk, ndax suñu société bi actuellement dafa mel ne lu xaw a rafle loolu.
Macha Allah, comme ni ko imaam bi waxee, soo gisee loolu noonu gën a yokk jamono jii nii, bokk na ci li nga xamante ne mooy téléphone yi. Léegi da ngay gis ñi nga xamante ne temps bi ñu waroon passé ak seeni ay njaboot wala seeni ay soxna wala seeni ay parents, léegi ñu ngi ci téléphone bi, ñu ngi ci TikTok yi wala ñu ngi ci réseaux sociaux yi.
TikTok bi.
Loolu tax na ba léegi loolu noonu mën a gën a am li nga xamante ne mooy dagg.
Macha Allah. Léegi yow yaa jiite comité bi wala lan?
Waaw, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee nii, Yàlla daf ñoo nattoo, ñun lañ teg côté ci kaw, côté jigéen ñi, man maay amira bi fii nii.
Macha Allah. Léegi yéen ay ñaata membre ngeen, yéen jigéen ñi nekk ci comité bi?
Macha Allah, fii nag moom bu fekkee wàllum korite dafa nekk wala wàllum tabaski, doo mën a distinguer ñaata nit lañ fii nii, parce que day am ñi nga xamante ne dañuy ñëw porté volontaire pour jàpp ci liggéey bi kii mu mën a gën a jaar yoon daal. Day am différents secteurs, comme waa Castor dañuy ñëw, waa Grand Yoff, waa Xaar Yàlla, waa Grand Dakar, waa Liberté, waa Ñaatali, yoonu yëpp dañuy ñëw. Moo tax ba doo mën a ràññee ñaata nit ñooy ñi nga xamante ne dañuy nekk fii nii wàllum organisation bi.
Ndeysaan. Kon yow ay ñaata at a ngi nii yaa ngi nekk fi, yaa ngi jullee fi?
Macha Allah, yàgg na trop de moom.
Yàgg na trop. Boobu yaa ngi gën a nekk tout tànk.
Yàgg maa ngi gën a nekk tout tànk, waaw.
Ah, macha Allah. Soxna Khadija, jërëjëf.
Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax. Yal na Yàlla gën a taxaw, yàggal taxawaay bi.
Amin,
Am na solo. Yàlla mi nga xamante ne moo am seen fayo, yal na leen fayal boppam. Jazakumullahu xayran.
amin, jërëjëf, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum soxna si, noo def?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama alhamdulilah, may sant Yàlla.
Noo tudd ak foo dëkk?
Khadija Camara, Grand Dakar laa dëkk.
Grand Dakar.
Naam.
Khadija, tey ñëwoon nga julli si it, macha Allah. Noo gisee ak wala noo déggee xutba imam bi?
Macha Allah, xutba bi deful lu dul neex, comme niñ koy waxee, comme que jour fête la. Dugg na ci xol yi, te li mu wax yaakaar naa ne am na solo lool, te nit ñi déggee nañ ko ak xel, macha Allah, parce que xutba bi waxul lu dul ci réalité ak actualité bi, macha Allah daal.
Réalité ak actualité bi, yow tamit en tant que jeune, parce que jeunesse bi sax la gën a waxal, ndax tey jii ñu ngi ñuy ñaax ci ñu gën a fonk seeni waajur ak ñu moytu tamit ay corruption ak ay riba.
Naam, waaw, loolu moom duñu def lu dul di ko si gën a appuyer, parce que waajur dafa nekk loo xam ne, comme ni ko olof di waxee, waajur dafa nekk kenn si ñoo xam ne ni mooy maanaam ku leen topp yow yaakaar naa ne sa aljana dina yomb, te suñuy kilifa la, suñu kilifa lañ. Donc duñu waruñoo def lu dul rafetal jëm ci ñoom, comme ni ñu ko digalee borom bi subhanahu wa taala ak suñu yonent bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy roy. Moo tax waajur daal def dañ ko war a topp, di ko déggal, di rafetal di jëm ci ñoom.
Soxna Khadija, yàgg ngaa jullee ci bërëb bi?
Naam, yàgg na kay.
Waa fii nii ma gisee tey ren mbooloo mi ñëwee, est-ce que yaakaar nga nit ñi dinañ dem ba xajati fi?
Non, sànq rek loolu laa doon wax. Wax dëgg fa Yàlla, alhamdulilah la ñuy wax, parce que bu ñu doon commencé melu woon nii, te tey moom mbooloo mi macha Allah, loolu day wane que ni jeunesse bi mi ngi gën a yeewu, ñi ngi gën a jàng, ñi ngi gën a xam, ñi ngi gën a góorgóorlu ci seen diine. Alhamdulilah rek, ala kulli xaal, di ñaan Yàlla mu gën a dolli, te gëm nañu incha Allah fii ak tabaski sax gëw ma ni fii dina doon lu ñu xaj, te yaakaar naa ni borom bi mën na ko, te ñu ngi ko koy ñaan incha Allah.
Mais li ma jaaxal mooy Dakar, est-ce que amatina terrain bu mag?
Ah, bu boobaa dañuy jéem a farlu rek incha Allah, parce que terrain bi peut-être dina yomb daal, peut-être Yàlla xewalam ëpp na loolu yëpp, dañ koy ñaan borom bi subhanahu wa taala rek.
Jërëjëf soxna Khadija.
Aywa, barakallahu fiikum, yàlla na Yàlla fay te yokk leen.
Amiin.
Ok, salaamaaleykum.
7 518 26 68. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Dañ dem ba si kanam fees, xoolal. Dem leen si kanam, dem leen si kanam. Grand, dem leen si kanam, avancé leen si kanam. Am na place. Non, si kanam am na place. Avancé leen si kanam.
Non, dina ñëpp xaj na.
Ki nga xam ni moom day joxe te Yàlla tax, naan Yàlla ki joxe ci sama yoon, Yàlla na nga ko uutalal leneen, Yàlla na sa bopp nga ko jëfal. Man amila salihan fa li nafsihi, mu ngoog, ku jëf lu baax rek sa bopp nga ko jëfal. Waaw te. Nga def ñaar incha Allah. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Barakallah.